Fekkee maîtriser nga tuuti la science, nga xool nombre bi ñu gagné ak nombre bi opposition bi am.
Gars yi, déglu leen, déglu leen.
C'est la première fois un mensonge inverse les réalités de la physique. Le professeur dina comprendre li may wax. Ñoom, ils ont gagné avec combien?
Bah, 54%.
54 %. 5 ak 4 ñaata la? 9.
59, waaw.
Opposition bi ñaata la ñoom?
46.
4 ak 6 ñaata la?
10.
Kon comprendre nga li may bëgg a wax. Est-ce que dañuy xool?
Du waxu dof de.
Nekk ci
Non, xam
Ay waaye ndaw, allahu akbar, ma doon man de maa yuuxu, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Gars yi, instant yi nag, gars yi, instant yi nag, xam ngeen ne ñu ngi si màggal gi. Fi mu toll nii, barab buñ toog pour def ay vidéo sax amuñu ko, mais lu mu xat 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 da ngeen may gis, parce que sama seen YouTube bi, yéen ñëpp xam ngeen ne dañ koo piraté woon. Démb laa si doog a jotaat démb. Léegi nag faaw ma continuer liggéey bi lu mu xat xat xat. Loolu waaji naan te doon naa ba pare, mais noo def ma jugaat, mais noo def ma wax ci réew mi. Xool leen kii, kii mooy Cheikh Thiam. Mais avant tout, ngeen abonné, ngeen like vidéo yi, ngeen partagé ko boo xamal gars yëpp ne leen seen bi ñëwaat na. Ñi nga xam ne yëpp xamoon nañ ne seen bi dañ ko piraté woon, xam leen ne seen bi ñëwaat na. Instant bi man maa ngi Touba, tey la màggalu Touba, di ñaanal ñëpp Yàlla nañu Yàlla boole yoolu màggal gi, taas ñu ci barkeb ki nga xamante ne nii moom mooy borom bis mi. Voilà, Yàlla yokk Sénégal, Yàlla naatal Sénégal, mais Yàlla musal ñu ci yàqkat yi ak seytaane yi ak naafeq yi. Mais xool leen waa ji li muy wax, Cheikh Thiam yi, maanaam nee na ñoom ñun dañoo gagné woon élection yi avec 54%. Opposition boo dajalee li ñu am yëpp moo ngi nekkoon ci 46 xaw ma 49 xaw ma et cetera. Mais moom daal inversé na tendance bi ba ne opposition bi moom moo ëppale lu mu am. Léegi yow, su ma yoroon 50, su ma yoroon maletu 54 millions, ma yor maletu 49 millions xaw ma 46 millions, ma ne la ñaar yi boo ciy jël, ban ngay tànn? Cheikh Thiam, ngir Yàlla rek wax ma ban nga ciy tànn. Est-ce que di nga fi bàyyi maletu 54 millions bi di tànn maletu 46 millions? Cheikh Thiam, bàyyil sa caaxaan yi. Cheikh Thiam, del xool lu waxu nga di ko wax. Yow yaa bëgg a inverser les tendances, mais xam nga ne 46 ak 59 mënuñoo tolloo ba 46 war a mën a ëpp 59. Waaye yow, lii mooy lan? Lii mooy lan? Ma wax nga naa ma ñi jàng science. Kon yéen ñi jàng science, bu dee lii lañ jàng, kon liñ jàng bay boo ñu xam ne baaxul de. Bu fekkee dañoo bëgg a jël 46 bëgg koo ëppale 54, kon xoolaat leen li ngeen jàngoon. Nasaraan bi mu ngi leen di nax kon. Waaw, ah, moom moo ne ñu xam science. Bu dee science lii la wax, science mën na science ba jël 54 ëppal ne na 46 moo ëpp 54. Loolu ban science moo ko mën a ëppalee? Waaw, dañoo xam ne dëgg sama gars yi na nañ fi teg ñaari male rek, bu 46 millions ak bu 54 millions rek, di nga xam ban moo si ëpp. Léegi yow di nga xam ban nga ciy choisir. Waaw, man Cheikh Thiam mi, man tamit waa léegi yéen, man réew mi nii lañ koy bàyyi quoi. Ah, lii mënu ma koo muñ, faaw ma def ci. C'est te.
Mbay, li nga laaj Alassane Ndoye ci Diomaye la jëm.
Lan moo tax nga dem ànd ak Diomaye? Da nga jàpp ni Ousmane Sonko buñ ko bàyyi réew mi dañ ko yàq, wala da nga jàpp ni Diomaye dañ ko war a jàppale pour mu doxal réew?
Xam nga, réew mi sax dinañu wax naan diw moo ko yàq wala diw moo ko bëgg a yàq, waaye gis nga réewum Yàlla mi, kenn mënu ko yàq, parce que ñi nekk ci bi kaw réew, ci biir kaw suuf si, dañu di jaam, jaami Yàlla. Kon man duma wax ni bu ñu bàyyee Ousmane Sonko ak réew mi da koy yàq, du ma ko wax, waaye man.
Loolu il faut ñu xam ko. Bu dee Alsaan nag moom, li mu bëggoon mu am na ko, mooy lijjanti ba gis Jomaay.
Lijjanti ba gis Jomaay.
Waaw, ci gis goo xam ne nag maa ngi ciy wax sa force te suma seen kër gi nag. Waaye du ngeen di dof. Alsaan nan lay nangoo grève général? Maanaam Sénégal gépp grève. Jomaay di la jox rendez-vous palais. Nga nangu mennum yow képp nga wax protocole bi, yow man dong may dugg.
Yow doo ngay dugg.
Waaw, Alsaan dong nga dugg.
Alsaan dong.
Dafa dem jël chauffeur sépp ànd ak ñoom, chauffeur sax may dégg. Yóbbu leen ba buntu principal, mu bàyyi leen fa.
Principal.
Waaw, ñu taxaw ci mbedd ma ci sedd ba, moom mu dugg.
Mel ni ñuy faju.
Dugg sol ngandum bolog nag, bolog boo xam ne mën naa denc 50 millions te kenn du ko gis, bolog bu weex. Yaa ngi dégg, dugg ca biir. Waaw, dugg ca biir. Tëjoog Jomaay lu mat une heure de temps, génn. Man dama koy laaj ba xam ndax Jomaay loxo yi neen la ko jox wala joxu ko loxo yi neen. Ak ndax wax na Jomaay ne ko Chauffeur si seen gaare bi daa yàgg, dégâts yi ci am daa bari, maanaam il faut ñu am ndàmpaay.
Waaw.
Ak bu mu ko waxee Jomaay, lu ko Jomaay jox?
Ah.
Waaw, ñaata la? Ndax da koo jox 50 millions wala ñaata la ko jox? Na ko wax. Bi mu génnee boobu ba léegi maa ngi déglu, dégguma fu séddoo amee.
Séddoo am.
Waaw, gisaguma fu.
Déet, mais est-ce que joxe am na, Cheikh Bara?
Ah, man de chauffeur si ma ko yëg waxal ne leen ah, laaj leen seen waay ba xam lu mu jëlee ci palais bi. Ñu ne ma non, xam nga ñun dem nañ ci Bamba Cissé, jëlewuñ fa dara.
Waaw.
Dem nañ ci Yankhoba Diémé, jëlewuñ fa dara. Dañoo yaakaaroon ne palais bi sax looloo fay dox. Ma ne ko Jomaay, ma ne ko foofu Bamba Cissé ak fee jub jubal jubbantee fay dox. Mais Jomaay démissionné na ci jub jubal jubbanti gi.
Démission.
Alassane Ndoye, Alassane Ndoye, Cheikh Bara Ndiaye dafa taxawoon mu ne bi ngay dem ci Massithiou da ngaa àndoon ak ay transporteur, say mbokk transporteur. Bi ngeen eggee ba buntu palais, yow ñu ne la demal nga tax ngeen, yow nga ne sa gaay dem leen ngeen taxaw fële ngeen xaar ma fa. Yow kase yaa dugg ci biir, ba ngay génn ca porte ba ca ginnaaw nga jaare. Waxi Cheikh Bara Ndiaye la, du samay wax. Nga taxaw nga ne da nga koy porte plainte. Xam nga ne boo ko plainte du mujj fent, parce que député la, mënoo ko plainte. Nga taxaw weddi lam wax ba pare daan ne da nga koy plainte. Waa léegi yow tey kaay wax ak ñun, kaay wax ak ñun, yow en tant que transporteur, yow nga ne yow yaa jiite transport bi. Bay boo ngeen jug ci seen bopp nag, yéen transporteurs yi, parce que ku nekk gis na accident yu métti yi nga xamante ne nii am na ci màggal gi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na fi yam. Te chauffeur si, ngir Yàlla ngeen di daw ndànk, di dal ndànk. Borom moto yi, xool leen li ngeen di dawal, xool leen ni ngeen di dawalee. Accident wu moto yi bari na ci màggal gi, kon xool leen ni ngeen di dawee. Parenthèse la rek. Yéen a ngi gis jafe-jafe yi am ci transport bi yëpp. Ki nga xam ne moom la ñu dénk transport, au lieu mu dem liggéey ngir lu jëmale transport kanam, moom mu ngi wër di dem ci ay kër sëriñ, di sol ay garaam mbubbam, di xëcc ay daraawam, mel ne moom wàllu woowu lañ ko dénk, affaire kilifa diine yi. Te lenn taxu koo jug lu dul di uti base, lu dul ay base politique utiwu ko. Te politicien du ab sëriñ moo koy jox ab base politique, parce que sëriñ si gisatoo ci kenn kuy jox ndigal ay taalibeem naan leen votel leen diw. Boo fa ñëwee dinañ la diglu, boo waxee ba pare ñu ñaanal la nga dem. Mënatoo leen wax ba kilifa diine yi di génnee seen làmmiñ wi naan leen votel leen diw. Loolu c'est très rarement ngeen koy gis. Kon bu dee ab base ngeen wut, dem leen ngeen dem liggéeyi, ngeen indi résultat, parce que yéen dañ leen a joxum réew fi mu toll nii. Benn base ngeen mën a am mooy ngeen amal askan bi njariñ, ngeen def ay résultat yu askan bi mën a teg seen bët. Lu dul loolu mënoo leen a am base, mënoo leen a am base. Wër di wax di xëcc ay dara taxul ngeen am base. Léegi ki nga xam ne moom lañ dégg transport bi mu ngi wëy di xëcc ay dara. Ki nga xamante ne nii yéen ne ngeen moom mooy seen njiit, mooy ki nga xam ne moom moo leen di waxal, moo leen di teewal fépp, rallié wu na, dem na, nee na léegi ca ma siicu la féete, nee na moom la àndal. Waa léegi kii nga xam ne moom mooy seen porte-parole xawma, ak ki nga xam ne moom mooy seen transport, ki nga xam ne moom mooy seen ministère, ñoom ñaar ñi nga xam ne seen i jafe-jafe ñoom ñoo ko war a faj, ñoom ñaar ñëpp dem nañ sukk jébalu ci waaj. Yéen xalaat ngeen seen i jafe-jafe mu faju? Jug leen ci seen bopp, jug leen ci seen bopp, ngeen xam ne ñii leen jiite taluñu leen, ab base politique la ñuy wut. Te yéen tamit ngeen fexe am seen fulla ak seen fayda. Kii ngeen jiital muy Alassane Ndoye, ngeen fexe jële ko ci poste boobu, parce que nekkalatu leen fa, ndax nee na léegi ci Diomaye la far. Waaw, ku far nag du wax dëgg, wala sa pour nga wax dëgg it da ngay doon ko ñeme ak ragal Yàlla mooy tax ngay wax dëgg. Waaye Sénégal fii far fi ñu ci baree baree bari duñ la wax dëgg. Léegi nag ñoom ñooñu nee nañu ca Massithiou lañ far, seen transport baa ngi am i jafe-jafe, mu ngi am i tolof tolof. Jug leen, jug leen ngeen defaruwaat, jug leen. Bu ngeen ko fi mënee jëlee, bu dee ab mandat ko fi faloon, bu mandat ba jeexee ngeen jëlee ko fi. Bu dee mandat falu ko, da ngeen ko fal jiital ko parce que voilà et cetera, ngeen defaat seen réunion, ngeen jëlee ko fa teg ko fa keneen. Voilà, parce que dem na, dem na de. Instant bi lu neex waa ji lay def. Lii lépp nag Massithiou jubluwu ci lenn lu dul maîtriser fépp foo xamante ne nii nit mën na faa taxaw di, parce que tey yéen seeni jafe-jafe pour ngeen mën a dajaloo def seen i marche, def seen i manifestation, ki leen jiite moo war a taxaw jiite lu mel noonu. Mais ki leen jiite bu demee far ci waa ji, saa yu leen amee lu leen naqari mu woo ko ne ko calmeel sa gars yi, mu ñëw si yéen dàmp leen ne leen waaw dinañ defar lii, dañ leen di dicté duñ ko def. Léegi nag doo leen mas a am li ngeen bëgg. Dem leen xooli koo xamante ne nii kuy dox ci seeni intérêt la, koo xam ne pour transport Sénégal jëm kanam moo ko tax a jug, ngeen jiital ko ànd ak moom, ngeen bàyyi ko moom mu dem moom kese. Bu leen nangu ko dem di leen yóbbaale. Yéen transporteurs yi laay waxal nag, bu leen nangu kuy dem di leen yóbbaale, bu leen ko nangu. Ah waaw, wax naa leen li ma xam nag de, sinon daf leen a bëgg a boot yóbbaale leen dem jébbal leen waa ji. Bu ko defee lu leen naqari tamit doo leen ko wax, parce que da ngeen naan waa ji ngeen àndal.
Bàyyi leen si xel bu baax a baax, yéen transporteurs yi.
Parce que xëy na sët Sëñ Tuubaa bi ma doon, ma toroxal leen, saaga leen ñoom ñëpp, te bu Sonko waxoon ma boole ko ci, te buñ xefee mu dóor leen teg si. Parce que man bëgguma ku ma def yenn yi, toroxal doomu aadama baaxul.
Toroxal ma baaxul.
Sonko mooy kan ba Cheikh Abdou Bara Dolly bëgg a jaal Djamil Sané, ñu ne ko doo jaale?
Est-ce que moom gis na ko?
Gis na ko. Sonko lu mu def moo ko tey. Mën nga ko toog ci poteau bi Djamil Sané toog, yor téléphone di manipuler laa la wax. Djamil Sané déplacé wu ñëw si man ni mun ma honorable, ma ne ko yow laa jaale. Wala Diouf Bodian déplacé wu ñëw, ñoo ñaan ñëpp ñett ñu bokk taxaw ba dagg sax discours bi boobu. Ma wax ak ñoom 5 minutes, yëkkat sama njaal jébbal Djamil Sané, génn dem sama yoon. Keroog nuyuwuma ko.
Loolu
Loolu rafetul, te Sonko yëg na ko, Sonko xam na ko. Te moonte pourtant ba mu demee këram waroon na woote ni Cheikh Abdou Ka li am tey nangama nangam, mais li mu def moo ko tey, te li am moo leen ko sant.
Li def moom moo ko tey.
Waaw.
Man de bëgg naa, mais Sénégal gi réew mi.
Cheikh Bara Dolly, li nga mënoon a def yëpp pour Massithiou woola nag nga dem ci moom, yaa ngi koy def ba léegi nag. Xaw ma dalaa woowagul, xaw ma, mais nag man maa ngi ñaan waa Feeraay, waa parti Feeraay, ngir Yàlla doo leen tàllal kii loxo mu ñëw ci yéen Sénégalais yi noppali ko, parce que lii la bëgg, du leneen. Yéen a ngi koy gis bi gars yi jëlee nguur gi. Avant ñuy jël nguur gi, lan la defoon? Dafa dem ànd ak Amadou Ba di wër naan liste Amadou Ba mooy liste Serigne Touba, te xam ngeen ne Serigne Touba musul na ci politique ak njabootam, politique guñ politique lu wuñ. Muy wër naan liste, parce que moom dafa yàgg ci loolu. Moom Touba lay politiquer, yoon wi murit lay politiquer, Serigne bi lay politiquer. Bañ na ko bu demee ba di campagne, danaan damay campagne, damay Touba laa bëgg a defar, te musul defar Touba. Gis ngeen ko fan yee passé, génn na fi wane ay këram ak i oto. Moom ci boppam la nekk naan maa moom kër gi, maa moom kër gee, maa moom oto bi. Ci loolu la nekk. Mais lan la defal Touba? Defalul Touba dara. Ba pare boo waxee mu ne la ku ma mere Touba moo tax ma mere la. Léegi boo leen ko mu ñëw ci yéen Sénégalais yi noppalu ko, parce que gis naa ne ba depuis parce que ci ma Amadou Ba bi nga xam ne ci la nekkoon, ba mu demee ñu teg ko septième position, bokkul ci liste bi, bokkul ci député yi, mu matul, mënul dugg Assemblée nationale. Ci la wëlbatiku ne Amadou Ba damaa wor, Amadou Ba lim ma waxoon, commencé wax Amadou Ba ay wax yu ñaaw, wëlbatiku waat ñëwaat ci Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko boobu ba muy dem di jàppale ji Amadou Ba, xam nga lan la doon wax? Moom Cheikh Bara Dolly mii da doon wax naan liste bi képp ku ko jël xamal ne li jël nga liste bi gën a nangam, jël nga liste safara, jël nga liste wax ju ñaaw ju nekk, wax na ko ci liste Pastef bi. Bi ñu jëlee majorité bi, mu dellu si waat di wax Amadou Ba lu ñaaw, ñëwaat bëgg a àndaat ak Ousmane Sonko. Léegi nag Ousmane Sonko, entourage Ousmane Sonko ak patriote yi, ñoom ñoo war a mànkoo nag am ful la bakk yi, parce que gis naa ne bi mu demee di wax ki nga xam ne mooy Amadou Ba lu ñaaw, ñëw bëgg a dellu si waat ci gars yi, gis naa ay patriotes yoo xam ne yombal nañ ko mbir mi, parce que dañ ko doon dimbali ci lu bari. Gis naa làmmiñu daaru biñ ko njëkkee jàpp, man maa ngi woon cybercriminalité ak gars yu bari, gis naa ko mu ñëw fa naan da koy seeti, fa la yendu sax. Yooyu yëpp ay gestes yu muy def la rek pour gars yi dugalaa ko seen biir xol yi, parce que gars yi dañoo baax, dañoo oyof. Mais kii, ngir Yàlla, yàbbi leen ko, suur leen ko. Même bu ñëwaatee bëgg a defaat dara, suur leen ko. Weñ la fu toog lay bëgg a wër, mu fu tooy mu dem tag fa. Bañ leen. Gis nga mu ngi nii di waxaat Ousmane Sonko lu ñaaw. Yàlla xam na ne bis bu demee ba carte gi tourné waat, dafa bëgg a ñëwaat di waxaat Ousmane Sonko lu raw lépp lu baax, bëgg a fàtte lépp lu mu fi waxoon. Lii nag dafa yomb, heure bu ko neexee mu dugg, heure bu ko neexee mu génn. Doful jinne jàpp ko, parce que dof du yor ay oto, yor ay kër, di tukki, di voyager, di nekk ay député, di lijjanti boppam. Doful jinne jàpp ko, ay intérêt boppam képp moo ko ñor. Léegi nag yéen patriotes yi, am leen seen fulla ngir Yàlla, kii ngeen débranché ko ci seen bopp ba bu bëggee ñëwaat du mën a nekkaat. Ousmane Sonko ak entourage am, kii tëj leen, tëjal leen ko seeni bunt, bu mu duggati, bu mu duggati. Saa yu tooyee day bëgg a ñëwaat tagaat. Lii la fi mu toll nii. Gis na ne Massithiou samp na partem, ku ne ko nii sax mu ne la ñëwal, mu ne xaaral ma cokkaas Massithiou pour gars yi woo ma, ma mën faa dem. Bu ko defee élection yii di ñëw ma mën a bokkaat ci seen liste pour mën a, parce que peut-être jàpp na ne ñee yor nañ doole ju mën a dugalal, bu ju ko mën a dugalaat assemblée. Moom fu muy langaamu rek lay wut, amul électorat, amul dara. Day xool fu mu jàpp ne bu fa langaamoo dina dugg assemblée, parce que moom poste député bi moo ko ñor. Moom na nekk député, nekk autorité, di mën a wër àdduna bi, di dem fu ko neex. Lii moo ko ñor. Dégg ngeen ko barke démb mu ne passeport diplomate am dafa dem di ko renouveler, gars yi bañ. Léegi nag nu mu fexee ba am ay privilège, mën a nekk en l'aise, di dem fu ko neex, loolu la bëgg. Lii nag da koo yaakaar ci Massithiou, te xam na ne ak Ousmane Sonko àdduna du yàgg ba Ousmane Sonko di ko dugalaat ci ay liste, parce que defoon na ko benn yoon mu wor ko. Moom xam na ne mënatu koo am ci Ousmane Sonko, moo tax gis na ne Massithiou samp na partem. Lii muy def yëpp pour tàllal ko loxo la, Pour ma siicu mën koo woo mu dem foofu. Bu demee ay élection bu ñëwee, ñu teg ko position bu baax boo xamante ne ni voilà, dina mën a jàll dugg biir Assemblée nationale. Gis nga attaque yu métti yi muy attaque Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ne gëmul li muy wax, dara la gëmul. Nu mu duggee ci ay liste, am position bu baax, mën a dugg Assemblée nationale, lii moo ko ñor. Te yéen yaakaar naa ne xam naa xam ngeen li may wax. Léegi nag yéen waa Feeraay, woo leen Feeraay bii ñu noppaliku, woo leen ko mu noppaliku, ñun ñëpp ñu noppaliku, parce que fan yëpp wax dëgg Yàlla wax na ba sonn. Te yéen tamit da ngeen war a gaaw woo leen ko, woo leen kañ ñu noppaliku benn yoon quoi, ah.
Kon dama bëgg nag état bi protéger ma ren ngir Touba mu màggale ji, ndax incha Allah xam naa nag dinaa daj lu metti ci biir jumaa ji, ndax su may dem jumaa ji sax mooy gën a metti, ndax foofu danañ ma fa saxtoo. Bëgg naa tamit sëriñ bi tamit naa ko gis. Bëgg naa bu ma ñëwee incha Allah nañ ma yóbbu si biir sëriñ bi, xajal ma ma jàll dem ba ca sëriñ ba, jébbalu, nuyu ko, ziyaare ko. Kon maa ngi koy ñaan Yàlla sama borom na ma ko Yàlla may. Maa ngi ñaan nag président bi nag na ma wutal escorte, na ma wutal ñëpp, képp koo xam ñoo xam ne ñett ba ñeent ñoo xam ne ñu topp sama ginnaaw di ma protéger ak nit ñi, ndax xam naa ren moom ku sonn laay doon ci màggal gi. Kon maa ngi leen koy ñaan, jaa ngeen jëf.